Asalaamaaleykum. Man Ouzin Keita maa ngi nuyu ku nekk turam santam, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di wax sëñ Bamba Xaadimu Rasuul, ay njabootam yàlla na fi yàgg tawee. Di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di wax ñu nekk lal hôpital yi, yàlla suñu borom fëgg seen bopp yi, ñi nekk si ko, yàlla suñu borom suturaa leen, génn leen fi nekk. Ñi nga xam ne yàlla suñu borom def na ñu ngi suuf, yàlla suuf ay seen kaw. Di nuyu ñëpp, di baal ak waa Sénégal, di baal ak waa àdduna bi, di wax man Ouzin Keita fan yee paas dégg ngeen ma si wàllu oto bi sëñ Ablaye Faye, maa ngi koy jégalu, di jégalu ñëpp, di wax Olof Ndiaye nee na ku xamul xamoo. Tey jii sëñ Ablaye Faye ñëw na na ma Ouzin Keita aar ma oto bi, ma jox ko oto bi, mu ko doon fas yéene changé def ko sama tur. Ba nga changé def sama tur fa yàlla ba mu ko aar oto bi, moom da doon génn di dem di seet ay taalibeem. Ba mu demee nag policier si la ko policier arrêté, ne ko kayit yi dafa am problème kayit. Moom tam wax dëgg yàlla mu nekkoon si di ko defal, ñu ne ko lii gaaw daal affaire yooyu. Moom si la nekkoon si ay tolof tolof, am problème bët. Ma koy woo man téléphone, ma koy woo téléphone jëlu ma ko, ma ko woowee tam du ma ko jot, ma ko woowee ma ko jot. Comme nga man sama xel ma yaakaar moom dafa yóbbu oto bi dem. Comme nga ma war a dem Touba, ku ma woo ne ko dama bëgg dem Touba, kaa yóbbu ma, nga ma kii an sa oto. Ma génn si mbedd, xale di may reetaan, Ouzin Keita an sa oto nangam nangam. Comme nga xam nga ku nekk sa xol day tàng te bëgg ma dem Touba ñu. Comme nga ma nekk artiste, ma dem Touba tam dugg ay carapé, ma dugg ay Njaga Njaay, wala tey ji may dugg si ay bis, wala tey may xëccoo ay set place. Xam nga day ñaaw, am lu métti. Man ma def vidéo wax. Après si la ma sëñ Ablaye nag ñëw, ba sëñ Ablaye ñëwee nag xamal ma ne ma carrément oto bi dafa am problème kayit. Oto bi oto bi amee problème kayit nag, ki koy jaay oto bi, ki jaay sëñ Ablaye oto bi, man xam naa ko baax, xam na man, xam na sëñ Ablaye. Man tey ji maa tax ñu xamante ñu ñoo ñaal. Comme nga ba oto bi amee problème kayit nag, après seen ji oto bi nag ñu wanteel ko, jaay ko ki nga ko jaay. Maanaam day yëngu si wàllu kayit daal lay yëngu, si wàllu yoo xam ne si wàllu kayit daal, maanaam bëgguma wax tur. Ma jaay ko oto bi, ñu jox ma xaalis. De ku xam ne Ouzin Keita, ku xam ne Ouzin Keita xaalis baa ngi nii. Xam nga tubaab, xam lu mu xam preuve, xaalis baa ngi nii. Xaalis bi na man Ouzin Keita damaa fas yéene ba sama yaay génne àdduna ba tey, samay mag ak samay sœur nani luwe ma mën tam may fay sama appartement, di fay sama appartement suñu xam nga waa de métti lu mu bon bon bon, xaalis bi mun naa tabax sama benn appartement boo xam ne suñu waa kër ni gis seen bopp, ma gis sama bopp, ndax bu ëllëgee ma mun maa dimbali su nekk. Man nag, man Ouzin Keita nag yàgg naa bégal, man Ouzin Keita yàgg naa bégal doomu aadama yi, man Ouzin Keita yàgg naa suturaal doomu aadama yi, man Ouzin Keita yàgg naa fekk nit stress, ma din stress am. Man Ouzin Keita yàgg naa fekk doomu aadama yi nekk si ay tolof tolof, ma suturaal leen te yàlla tax. Kon dama bëgg Sénégalais nag, ku bëgg Ouzin Keita mu bay nekk ngir sël ngay koy oto may ma, ndax tey ñi ma dugg oto ñu bëri, ñi ma dugg oto ñu bëri bëri na. Ku ne dugg Ouzin may oto ba tey ba sànq, kenn mosuma may oto, kenn mu mos a may oto muy papi sëñ Ablaye. Wax dëgg yàlla yéen def na yéene bi, jox na ma oto, waaw am na problème kayit. Oto bi nag wante nañ ko jaay ko, xaalis bu ma jox, xaalis baa nekk nii, xaalis bi ma Ouzin dama ko fas yéene yóbbu sama terrain bi, fas yéene jënd brique ciment, fas yéene tabax lu mu bon bon bu ma si am terrasse, am si 300 solo wala 400 solo, mu maa dimbali su nekk. Man Ouzin Keita maa ngi jégalu bu baax a baax, jégalu waa Sénégal, jégalu waa àdduna, jégalu seen Ablaye, ndax li ma jaay, li ñu jaay oto bi pour wanteel ko, oto bi am problème kayit. Bu ma sañoon sama sogo, oto bi kenn ko jaay, ndax oto mooy sa artiste, oto mooy surtout artiste. Tey xaalis bi li muy tuut as ndaw, dama naan tuutuwul ko xam ne ñun artiste suñu dépense daa bëri, fay fenn ma fay sa kër, fay sa kër famille, def say course, xam nga day métti. Lii birig ciment laa ko fas yéene jéem a dugg sama terrain bi ma yàlla sama terrain bu ma am, ma jéem a jënd brique ciment pour couler ko boobu. Lu mu bon bon bon, ma am fa benn appartement boo xam ne sama mbokk ni fa mën a xajloo su tam ba. Maa ngi wax waa Sénégal, di wax waa àddina bi, koo xam ne yàgg naa la bëggee, yàgg naa bëggee waa àddina bi. Man sama yaay moo tax a jóg si àdduna, du tricher, du nangam. Sama ndey ba mu génne àdduna ba tey damaa sonn si ne.
Maa ngi jéglu bu baax a baax, maa ngi jéglu bu baax a baax. Waruma jooy. Dama sama xol moo fees. C'est que bugguma ku ma reetaan, bugguma ku ma reetaan, ndax àdduna bi Wolof Njaay ne ku ñëpp xam fa doo ma sa àgg. Lépp xeetu cat la. Ndax ba ma may oto ba tey ku ne jóg oto bi, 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 oto bi nag dama naan oto bi dafa ànd ak cat, dafa ànd ak cat, àndal biiru. Loolu sant Yàlla, ndax tey jii lépp damay gën a sant Yàlla bu baax a baax, ndax Yàlla suñu boobu moo def lu ko neex. Kon tey jii maa ngi wax Sénégal, kilifa yi nga xam ne ñu yàgg naan bigal, kilifa yi xam bëgg na Ouzin Keita, kilifa xam ne da nga def te Yàlla tax ñu yëkkati oto mbay ma, suutulaa ma, sagal ma. Ndax Ouzin Keita dafa yàgg sagal ay doomu aadama, Ouzin dafa yàgg suutulaa doomu aadama, dafa suutulaa ndayam, sagal ndayam. Ba sama yaay di génn àdduna dama taxaw ñaanama. Tey jii lu métti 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 si àdduna damay jënga du mos a daan sama yaay ma ko wax. Kon boog maa ngi wax waa Sénégal, di wax kilifa yi ak ñi nga xam ne bëgg na Ouzin Keita, yëkkati oto may ma te Yàlla tax, suutulaa ma, sagal ma, sigil ma. Ndax lu mu bon bon Ouzin Keita yàgg na bëgg doomu, Ouzin Keita yàgg na sutura doomu aadama, Ouzin Keita yàgg na din stress doomu aadama yi, Ouzin Keita yàgg na bëggal doomu aadama yi. Di wax waa Sénégal, waa àdduna bi nag, maa ngi jég bu baax a baax, di jégu seen Sëñ Ablaye Faye, di wax moom du si moom problème kayit. Waaw, Yàlla ba xam Yàlla suñu borom moo def lii, xam naa lii la ko Yàlla mu ne, Yàlla suñu borom moo dogal lii, xam naa lii ñëw mooy daak bu na sonn Yàlla. Di ñaan Yàlla may ma, ñu may ma oto bu bakkan, oto boo xam ne koo gis di ma gën a jox, di nga gën a yëkkati. Mooy loolu daal sama xol fa mu ma wax. Maa ngi jég bu baax a baax. Wasalaam.